Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, journaliste bi di Pape Alé Niang daal dinay samp ab laajam si mbirum kii di Ousmane Sonko. Moom nag Pape Alé Niang ma ngay wax que ne nag ñi nga xam ne ñooy sàmm wàllum àq ak yelleefu doomu aadama, moom Pape Alé Niang mu leen di woo si mbirum Ousmane Sonko. Ana lan la ñuy xaar pour nag dugal seen loxo si mbirum kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba nga xamee ne nag kii médical bi génnoon na fan yii nii di wax que ne nag moom Ousmane Sonko feebar bi mujjee naa gën a metti, ndax kat da ko booleeg ay wàccu ak ay waxtu yoo xam ne ay waxtu daal, waxtu yoo xam ne doy na waar lool moom Ousmane Sonko. Yooyee kàddu nag la Pape Alé Niang daal di samp ab laaj, muy wax ne nag kii di président Ousmane Sonko waruñu ko seetaan si maanaam nag nekk gi nga xam ne nekk na ko jamono jii nii moom président Ousmane Sonko, nga xam ne nag feebar bu méttee métti daal di na koy dal si digganteem bi nga xam ne nag daal di nay jël ab xiifal boo xam ne daal di doon jàppale ñi nga xam ne ñoo di ay détenus politique, ay femmes yoo xam ne dañ leen a jàpp di leen xoqatal. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool. Bi lépp laaj na kii di Pape Alé Niang daal di samp si mbirum kii di Ousmane Sonko, mu nekk loo xam ne doy na waar loolu.